Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru marax yi, ponk ci gën a fës: coalition Benno Bokk Yaakaar raw 68 siège ci 80 ci Sénégal. Yeneen coalition ak mouvement politique yi séddoo 10 siège yeeg ñaar. Ci loolee, Conseil constitutionnel daal di fësal dëggal résultat yi tukkee ci faluk membre yu Haut Conseil des collectivités territoriales. Conseil constitutionnel addu ci meneen mbir, muy nag lankal ñi doon sàkku ñu niilal woteek conseiller boobee di Mamadou Abdoulaye Sy ca Matam. Coowal vidéo ba ñu monté jekk-jekkal ba mel ni yaa xam mbay mooy wax, jur na coow ci langu politique gi. Professeur Ousmane Sène, directeur bu wax ne moom yëf yi yéem na ko, yenn kàddu yu rëy yi ñuy yëkkati ci wàllu politique. Kon nañu xoolaat ni ñu doxalee bu baax a baax. Dex ga nekk ca Mbaaw dagg wutali yenn kër ya, askan wa fay yeewoo nekk ci jaaxle ci jamono ji nga xamante ne nag ñi ngi ci nawet. Di ngeen déglu ci biir xibaar yi kàddu yu tukkee ci maire bu Mbaaw. Beneen ponk: gannaaw Tabaski, gis jën jafe lool fële ca quai de pêche bu Yoff. Bariwul nag ay mool yu xëy dem géej, moo tax sax ngir am jën nag faaw nga laal koppar yu tëre. Jën ñàkk na waaye du yàpp, ndax bariwul lu ñuy jëfandikoo yàpp Tabaski bi ci bis bi, ndax daañu compas lëf denc ko. Loolee la ñuy faral di gis Sénégalais yi di ko doxalee, waaye denc googee tamit faaw mu jaar yoon. Lu ko mooy mën naa indi gàllankoor ci wàllug wér-gu-yaram. Ku ne denc ndawal li nag, xel dem ci frigidaire ak frigo ya ñu koy def. Mu nekk jamono joo xamante ne ñay réparé di defarkatu frigidaire yooyee, seen gafa ma ngi cay diisee, ndax bari na ñuy ñëw di defarlu ngir gën a mën a denc seenub ndawal. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, yaatal gi léegi léegi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee ci ponk xibaar yi, Conseil constitutionnel daal di dëggal résultat yi tukkee ci faluk membre yu Haut Conseil des collectivités territoriales. Tey ci suba la ñu biral yooyee résultat. Coalition Benno Bokk Yaakaar nag daal di raw 68 siège ci 80 yi ci Sénégal. 12 yeneen coalition yi ak mouvement politique yi ñoo ko séddoo. Conseil constitutionnel daal di àddu ci meneen mbir, maanaam lankal ñi nga xamante ni ñoom noo doon sàkku ngir nag ñu daal di niilal woteek candidat boobee di Mamadou Abdoulaye Sy ca Matam. Leeral yeeg Souleymane Touré.
Ci kaw tableau bi, waa Conseil constitutionnel di dàkke mbëbëtu Abdoulaye Mamadou Sy, nekkoon candidat du Front social, laabal fee ca Matam, ngir ñu dàkkee élection yooyu le. Waa Conseil constitutionnel di ko xamal moome Abdoulaye Mamadou Sy indiwul benn firnde buy wonew que ni mandataire coalition Benno Bokk Yaakaar da doon jënd ay baat. Ginnaaw loolu, ñu jàpp que ni coalition Benno Bokk Yaakaar jël na raw gàddu bi fee ci Haut Conseil des collectivités territoriales, ginnaaw bu mu amee 67 baat. Loolu sax di dëggal résultat yi nga xamante ne ñoom ñooy waa Commission nationale de recensement des votes joxe nañ ko fii. Ginnaaw Benno Bokk Yaakaar moo ëpp ci siège yu mu am, waaye mën nañ jàpp que ni ay département yu nga xamante ne ñooy Dakar, Foundiougne, Mbirkilaan, Gossas, Malem Hodar, Ziguinchor, Oussouye ak Bounkiling dañ leen fa dumax. Ñu jàpp que ni coalition ak mouvement politique yooyu nekk ci langue opposition, 12 nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen fay teewee. Lii di Ànd Taxaw di ci am ñett, laata président de la République di tànn 70 yu nga xamante ne ñooñu la war a tànn.
Souleymane Touré, ñi di ko jaajëfal. Coowal audio boobee nga xamante ne dañu ko monté jekk-jekkal ba mel ni yaa xam mbay mooy wax, jur na coow lool ci làngu ko politique gi. Donte nag moom secrétaire d'État bi ñu dénk wàllu communication daal dina nag deltu gannaaw ca la mu ne woon dafay kalaame ci wàllu yoon. Professeur Ousmane Sène, directeur bu wax ne yenn coow, yenn kàddu ñuy yëkkati te tegginewul ci wàllu politique, moom yéem na ko, faaw ñu xoolaat kàddu yi, sàmm ko bu baax a baax. Ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Je crois que loolu dafa ëpp, parce que en fait su am na noo xam ne nii ki nga xam ne moom lañ tuumal mënoon na leen yóbbu police wala mu yóbbu leen tribunal. Loolu nag dafa ëpp ci loo xam ne lii rek, en plus ci même parti bi la bokk. Loolu dañ koy ñaawlu, parce que politicien modèle la war a doon. Gis nga ni imam bi ak marabu bi doonee modèle, nga xam ne dañ koy naw, fu ñu ko gis topp ko di déglu waxam. Politicien bi aussi waroon na mun a nekk koo xam ne kii dañuy toog di déglu waxam, taataan ci xam-xam, taataan ci loo xam ne dañu avancé loo. Waaye génnee wax joo xam ne ji xëy na même dof bi nekk ci koñ bi soo ko buggee wax loo bu bañ parce que dafa ñaaw. Je crois que loolu politicien Sénégal mérité nañ plus que ça, et que je crois que nee nañ ne parenthèse boo xam ne bi ubbeeku na, mais xam naa dinañ ko tëj ci jàng nag.
Ci njuumte boobu, parce que njuumte li mu am ci importance mooy da nga ciy jàng ne ëllëg gi si biir dootuma dalati. Ñu ngi ñaanal politiciens yépp daal dëgg-dëgg seen kaddu ñu ngi leen ko ñaanal, mais ñu ngi leen koy ñaan que seen kaddu doon loo xam ni lu rafet la, xale mun ko dégg, jigéen mun ko dégg, góor mun ko dégg, te dara du ci ñagas daal.
Nes ko xewoon ci ponk xibaar yi, dex ga ca Mbaaw moo daal di dagg wutali yenn kër ya. Ña fa yeewoo nag jaaxle lool ci jamono ji nga xamante ni nag ñi ngi ci nawet, ña ngay woote wàllu. Ablaye Pouye mooy maire bu Mbaaw, ñu teewlu ko ak Salif Sow.
Waxoon nañu ko bien avant nawet bi di ñëw ne lii SICAP def mooy ñëw sëkk dexu Mbaaw gi, bés bu tawee musiba dina am. Taw na, la ñu doon wax am na, ñi ñi sonn nañu, ñii ñu ngi génn seen kër, ñii mënuñu dugg seen kër, ñii seen lal yi mu ngi ci biir ndox bi, sonn nañu. Donc moo tax la ñu waxoon am na, dañuy woo état bi pour mu ñëw jël ay responsabilités, mais aussi SICAP mi nga xamante ne moo def lii mu ñëw dindi remblai bi mu fi def. Suñu ko dindee ba pare, ñu bëggee état bi ñëw gasaatal ñu suñu marigot bi. Suñ ko gasee, defal ñu benn système de pompage, maanaam la nga xam ne su ndoxu marigot bi, dex bi yokkoo, ñu mën ko pomper def ko ci géej gi. Mu am benn système nga xam ne day tere ndoxu géej bi ñëwaat di yokk li nekk ci dex gi, mooy système clavier anti retour. Mën na nekk, mais il faut juste des moyens. Maire antan na ko, maire mën loolu, ndax ndox bi fii ñëw, ndoxu Kër Massar mu ngi fi, ndoxu Tëngéej mu ngi fi, ndox bi jaar si autoroute à péage bi ñëpp, APIX daf ñu sottal fii ndoxam Zac Mbao, ndox yëpp fii la jëm si. Donc marigot bi la mu waroon a joué mu ngi koy joué, waaye antanatu ko. Donc su marigot bi demee, dex bi dem ba antul ndox bi, SICAP ñëwaat di remblayer waat, di sëkkaat dex gi pour def fi ay terrain, ay kër. Maa ngi ñaan Yàlla, képp ku SICAP wax ne kaay jënd kër ci Mbaaw, na nga bañ, bul fi jënd, fii dex la, bu mu ko jaay kenn. Mënuñu xayma kër yi, kër yi nekk ci biir ndox bi bari na, te ñaari taw la fi amagul, ñaari taw yu am solo la fi amagul. Yeneen kër yi ko wër yëpp, kër yëpp ils sont menacés. Ku bëgg kër bu mu fi ñëw, ku fi dëkk di nga sonn, waaye di nga sonal ñi la wër. Bon nag lu ñu fi def baaxul, bëgg nañ ñëw dindiwaat remblai bi, waaye suñu ko dindee ba noppi ñu defaraatal ñu dex gi. État bi daal la ñuy woo ci loolu.
Ku ni taw bi ne mbënn mi ak askan wi, jafe-jafe ñi faral di jànkonteel léegi tey saafara mën naa am, ndax am na ay Anglais yoo xamante ne taxaw nañu ngir dimbali ay commune. Kon lu toll ci 13 commune la ñu taxaw ngir nag dimbali leen ak projet boo xamante ne ñu ngi ko duppee Vivre avec l'eau, maanaam dund ak ndox mi. Lu toll ci million ci doomu aadama daanu jariñu ci liggéey boobee. Ñoom nag acteurs yooyu xëy nañ ci amal ab lël, leeral yeeg Salif Sow.
920 000 doomu aadama le projet bi lay tax a jóg. Projet bi mu ngi tudd Vivre avec l'eau. Defaraat dëkk bi ba waamee gi wàcc askan wee ko tax a jóg. Ëpp na 10 commune yu fare ci banlieue bu Ndakaaru yooyu liggéey bi lay war na fa jaar.
Commencé woon nañu mbir mi nag ci 2014, ñu ngi ko commencé ci quartier bu ñuy wax quartier Benn Barak. Bañ ko defee, lañ ci liggéey lépp gis nañ ko, mais aussi gis nañ ni lu baax la ba nga xam ni coopération britannique bi ne dañ ñëw jàppale ci gouvernement Sénégal, ministre Diène Farba Sarr ak ànd ci ak ñoom ba tey jii sawar nañ ci lool pour jël ko, yokk ko, def ko feneen foo xam ne dina gën a jéggi fi nga xam ne moom lañ jot a xam, muy quartier Benn Barak. Tey jii dinañ dem ci ay localités yu mel ni Pikine, localité yu mel ne Dakar, localité yu mel ni Guédiawaye, localité yu mel ni Rufisque. Te xam naa ni it ca kanam tuuti danañ mën a xool réew mi naka la ñuy fexe ba mu àgg ko ba mbir mi law.
Liggéey yi dina ci bokk defar ay rigole yoo xamante ni ndoxu taw ya dinañ ci mën a aw. Rigole yooyu yile ñu boole ko xeex mbalit mi. Ci gàttal, Vivre avec l'eau day tax ba gaañi dëkk dëkk mu mucc ayib ak ndoxu taw yi.
Ces interventions s'accompagnent aussi de la mise en place de ce qu'on peut appeler des modèles d'affaires qui permettront de faire de l'environnement, de ces problèmes, de ces difficultés, des opportunités pour créer, générer des revenus, créer des emplois.
Liggéey bi ñaata at lay diire ak it ñaata lay jar ci koppar, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko amal dinañ ko xamle. Ñoom doomu Angleterre yooyu ak ñu ñu àndal ci liggéey bi le tey dañoo amaloon ndaje ci Ndakaaru ngir xool naka la ñuy def ba am ndam ci lii ñu sóobu, fexe ba nit ñi ak ndoxu taw yi dëkk te kenn du ci gaañ.
Alamaan gi ñu tegoon ci kaw Sonatel te mu toll ci 13 milliards, wàññi nañu ko ba ci milliard ak lu topp. Mu nekk nag dogal bu tukkee ci collège bi ëmb délégué yu ARTP. Lu ni mel nag, directeur de cabinet bi ñu bu jëwriñ ji ñu dénk wàllu télécommunication rafetlu na ko bu baax a baax. Malick Ndiaye doon yëkkati yooyee kaddu ci bi nga xamante ni ñu ngi amal lël bu aju ci wàllug maanaam numérique, ni ñuy fexee nag ba xarala yi ñu gën koo dooleel ci Sénégal fii ak atum 2025. Fatou Bintou Konté.
Gannaaw ba ko ARTP daanoon moom Sonatel 13,5 milliards yi nga xam ne waroon na ko fay ci suñu koppar, finalement ci 1,5 milliards la ñu mujj. Directeur cabinet du ministre des télécommunications jàpp ne yëf yi lu war a mën a nekk la.
Waaw, xam nga ARTP dafa di lu ñuy woowee autorité administrative indépendante, mooy banqaas boo xam ne décision yi muy jël ay décision yoo xam ne la daf indépendant la, kenn mënu ko influencer. Te ci biir ARTP dafa am lu ñuy wooyee benn collège boo xam ne moom mooy jël décision yi. Collège boobu, bu ñu ko yéegalee ay dossiers, da koy analyser ba pare génne avis, génne décision ba pare motiver ko.
Tey nag ñu amaloon ab benn ndaje di waxtaanee tolluwaayu Sénégal ci wàllum numérique. Mu jàpp ne ay jéego yu bëri suñu réew def na ko ci lu jëm ci wàllum internet wala téléphonie.
Dans le domaine numérique bi ñu nekk nii, Sénégal am na ci maanaam taxawaay boo xam ne ci biir sous-région bi daanaka ñun ñoo fi jiitu. Am na taxawaay aussi au niveau international boo xam ne daanaka vraiment mun nañ wax ne taxawaay bu baax la, ndax bu ñuy xayma taxawaay dëkk yi dans le domaine du numérique, dañuy seet wàllu infrastructure, dinañ seet aussi wàllu njëkk bi muy jar.
Yéexaayu installation 4G fii ci Sénégal, Malick Ndiaye di ñu xamal ni investissement yu takku la laaj.
Xam nga 4G bi technologie bu bees la, maanaam dafa wute ak lañ daan def bu njëkk ak yeneen technologie mooy 2G ak 3 ak 3G. Loolu moo tax investissement yi mu laaj pour mën ko def dafa takku. Mun naa ne tey jii lu mat 1000 milliards opérateurs yi dinañ ko dugal ci 4G bi pour mën a déployer seen infrastructure pour que sénégalais yi mën a jot 4G bi fañ toll.
Ak système bi nga xam ne moom la ñu fas yéene taxawal di Sénégal numérique 2025, jamono ji suñu dëkk nekk ci 107e classement mondial ci wile wàll. Ñoom nag ak plan d'action bi jàpp nañu ne 40 places ci kanam war nañ ko mën a gagné ngir gën a mën a nekk ci kanam.
Fatou Bintou Konté, ñu di ko jaajëfal. Gannaaw tabaski bi, jën jafe na lool fële ca quai de pêche bu Yoff. Moo mool ya xëy dem géej dañu leen di wàññi. Ña fa nekk nag di ay détaillant di jënd ji jaayaat, ñoom metti na ci lool ñoom ba ci askan way ñëw di jënd, ndax niñ ko waxee jën jafe na, ngir am ko faaw nga laal koppar yu tëree. Maymuna Njaay, Mohamed Dieng.
Cheikh Diouf bokk na ci nappkat yi nga xam ni tey ci suba dañoo demoon géej. Moom nag li ko tax a dem, bëgg rek dépense gu mu yóbbu kër ga. Fi mu toll nii ma ngay dem, wante dara wóoru ko ca la muy fekki.
Géej gi fan yi dañuy taxale rek. Mais tey moom gaal yi dem géej bariwul. Bari na si ñoo xamante ne boo waxee ñu ne dañuy tabaski 3 fan ba 4 fan, mais man moom tabaski moom sa ëllëg sa ginnaaw ëllëg sa war naa mën a liggéey.
Fi mu toll nii xeetu jën yi am bariwuñu loolu nag li ko waral mooy géej gi dafa sàmbaraax. Nappkat yu bari nee nañu dañuy def ndànk.
Parce que tey dañ xëy géej gi yëngu, gaal yi jotoon dem xës néew dañ oñño ko waat, mais heure bi daal lañ mën a dem yem ma géej gi xaw a wàññi tuuti. Man sompaat laay nappa, sompaat yawal, genre jën yooyu laay jàpp ak saar blanc. Instant bi bu géej gi mel nii du ma sori, mën naa dem fi taxale dépasse rek ñëwaat. Ça dépend, mën naa dem ay côté Jàmmalaay, ay 1 kilomètre, 2 kilomètres.
Lu soriwul dara Cheikh, ñu dem fekki jaaykat yi. Ñoom nag ci seen biir waxtaan lenn rek la mooy ñàkkum jën bi ñu gis.
Benn jën bi laa am fas yéene kaa jaay pour bëgg see am lu ma yóbbu kër ga. Buñ ma fayee 3000 ma jaay.
Ñuy xëy rek toog xaar Yàlla, lu ñu Yàlla may ñu jël. Noonu rek la ñuy def bu ñu xëyee. Ah, bariwul de ni mu daan am par rapport ni mu daan am bu njëkkoon. Léegi liggéey amul parce que heure bi daf daan fekke kenn ku nekk sa poos diis lool, waaye fi mu nekk nii amuñu dara, ñu ngi toog rek di xaar Yàlla.
Ay taabal yoo xam ni daanaka amul benn jën, loolu bari na fii ci tefes bu Yoof. Lii ñu seetlu xanaa kay bu mareyeur yi dellusee dina soppeeku tuuti, ndax kat ba fi mu toll nii ña ngay dallu.
Maymuna Njaay, bu jën jafe yàpp mënee su ko wax ci jamono ji, ndax niñ koy nemiku ci Sénégal bari na ñoo xamante ne nag mën nañoo wax sax daanaka ñëpp du seen yàpp tabaski bi yëpp la ñuy jëfandikoo ci bis bi, daanu compaas lëf denc ko. Waaye ci kaw loolu it faaw ñu xool anam yi ñu koy dencee, ndax mën naa indi gàllankoor ci wàllug wér-gi-yaram. Dañ ci ànd ak Pape Birama Thior, Mohamed Dieng.
Ndawal bu denc bi baaxul mu mën a yàqu, anam yi ñu koy dencee lu mat a xam la.
Yàpp dafa doon lekk boo xam ne dafa gaaw a yàqu, donc liñ ciy conseillé mooy nañ ko denc, nañ ko congeler. Buñ ko congeler, nañu fexe ba nga xam ne congélation bi du arrêté ba nga koy consommer, parce que bu dee yow par exemple da ngaa jël sa 10 kilos yàpp nga dugalandoo ko ci frigo bi mu congelé, tey nga bëgg a togg 1 kilo, nga génne 10 kilos bi décongelé ko, léegi sàkk sa 1 kilo, jëlaat li des nga dencaat ko 9 kilos yi ba beneen jour tamit nga defaat ainsi de suite, sa yàpp du gudd fan.
Di génne ndawal ci frigo di ko ci dugalaat buy faral di bëri mën na jur ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram.
Rupture chaîne de froid mooy bu dee yàpp bi da nga ko bàyyi mu seey nga dugalaat ko ba mu yàqu, boo ko lekkee dana la indil li ñuy wax intoxication alimentaire. Intoxication moom dafa boole ay feebar: biir bu daw, wëccu, ñàkk ndox, te yooyu yëpp luy reye la. Léegi am na façon yu bari intoxication. Am na intoxication yoo xam ne ay salmonellose la, am na intoxication yoo xam ne comme choléra intoxication alimentaire la, Ebola bi ñu doon wax intoxication alimentaire la. Donc ça dépend rek ci bactérie bi nga xam ne ñëw na contaminé yàpp bi ba yàq ko. Moo tax nag mën nga ko lekk mu nekk defal la biir bu daw boo xam ne du la sonal trop, comme mën na la defal tamit biir bu daw boo xam ne da lay rey.
Ngir mucc ci yenn feebar yi, laaj na ndawal yi ñu denc ko ci anam yu mucc ayib.
Ndawal li ñu denc ko ci anam yu mucc ayib, loole itam faaw frigidaire, faaw frigo. Lu jëm ci loolee gis nañu ni ña koy defar seen jamono la, ndax bari na ñu ñëw di defarlu seeni frigidaire ngir gën a mën a denc seenub ndawal. Loolee la ñu nemmiku kon defarkatu frigidaire yi fi mu ne seenub gafa ma ngay diis ndànk-ndànk. Cheikh Hassana Fall.
Ay moteur yu yàqu, ay jafe-jafe yu jëm ci chauffage ak i gaz, ñii di defarkatu frigo yi ñàkkuñu lu ñu liggéey ba tabaski bi passé.
Ñu ngi jànkoonte lu si ëpp ay problème fuite de gaz, ay problème compresseur wala ay condensateur, yooyu daal leen ëpp lu ñuy liggéey.
Des fois nga gaare sa weñ yi si biir xumaat wala nga am problème mu fuite, parce que boo ko tëjee tàngaayu chaleur bi muy jël mooy waral loolu quoi.
Ñàkk toppatoo yi lay appareil mooy jur jafe-jafe yu ci ëpp yu nuy jànkoonteel.
Am ñu si ëpp nag dañuy gaare seen frigo yi presque tabaski ba tabaski leen koy taal, bu ko defee mu am fuite.
Frigo comme nit ni nit di noyyee noonu lay noyyee quoi, noonu lay fonctionner quoi. Moo tax boo ko surchargé rek sa frigo day taxaw, am problème mu moteur quoi.
Ñii di liggéey ci frigo yi jàpp ni génn nañ ci bu baax, même su fekkee ne lu ñu daan am ci at yi weesu moo ëpp.
Ñu ngi sant Yàlla, tane na bu baax de moom, tane na bu baax, mais daaw ak ren ak gën a neex de moom, mais alhamdulilah tane na bu baax de, dox na de, dox na de, wax dëgg Yàlla dox na tuuti rek.
Non, chaque année moom day dox moom, franchement chaque année day dox.
Weer laata tamxarit bi, ñii di defarkatu frigo yi xeetal nañu kër yu bari ci dencum yàpp xar yi.
Cheikh Sana Fall, 3 fan gannaaw tabaski bi fële ca marché HLM soppi na xar kanam, salte na, xet ga bon na, mbalit ma moom kenn waxaale wu ko. Loolu moo waral kon maire ba daal di jël matuwaay ci tëj marché bi fii ak ba fii ak dibeer. Kon ma ngay sàkku ci commerçant yi nag ñu daal di rek nangu dogal boobee, ndax la ñu bëgg mooy defaraat marché ba ba mu set wecc. Cheikh Tidiane Dione.
Image yi ñoom rek ñoo di firndeel ne marché HLM saltewaay bi jéggi na dayoo. Gannaaw ay fan bi ñu jullee lii di tabaski, lii day déchet plastique ñu daal di koy boole ak ay mbalitu kër, rax ci dolli ndoxu taw mi nga xam ne moom wàcc am na 3 fan fii nag daal di fi nokki, jafe-jafe bu mag la.
Mbalit bi métti na si ñun lool, ndax fu ñu toll boo xoolee même ay dañ ci dugal ay xarit dee boo doo mën a nooy ba si kër yi, même kër yi sax gars yi kenn du ci mën a nooy daal. Léegi nag ñun dañuy ñaan maire bi ñëw defaral ñu ko dal, loolu la ñuy ñaan. Même bu ko mën a dindi suba sax mu ñëw dindi ñu ko, moo ñu gën a dal, parce que fu ñu toll nii boo taxaw fii xet gi dafa métti.
Mbalit mi mi ngi xeeñ xun, marché bi kenn mënu fa liggéey, parce que kenn mënu fa liggéey. Même am na client yoo xamante ne fan yëpp, semaine bi yëpp kenn mënut a liggéey ndax mbalit mi. Xam nga marché bi boo seetee marché bi ni mel nii, ci marché boo xam ay millions millions lay xëy di génne, ah patente yeeg juuti yi ak mbaal yi ñu dagg fii ci xaalis bi kenn xamul toll. Kon nag donc war nañoo mën a fay defar marché bi mu mën a kii. Fi ne client yi fii amuñu fi aw tey ji, xoolal marché bi ni mel, kenn amuñu fa aw tey ji.
Mais am na benn maire boo xam si tey ñii fi la ñëw ba daanu, dafa daanu.
Si avenue Cheikh Amadou Bamba, daanaka mën nañ leen même scénario la fii nii nag. Li leen wutali rek moom mooy ci barab bi daanaka tàmbali nañu an lii di mbalit mi.
Ñu ngi ci nettoiement marché bi te incha Allahu li ñuy nettoyé nii dina set ba nga xam ne kenn dootu fi gis mbalit. Bon, d'habitude tabaski yi passé fii yëpp nii lay mel, mais teewul ñun dañuy jël suñu responsabilité en tant que agent nettoyer marché bi ba mu set. Démb même maire bi mi ngi woon fii ak ñun, ànd ak ñun xool situation marché bi, mais comme daf ñu jox ay daf ñu consigner pour que vraiment ñu nettoyer marché bi.
Li ko dalee alxames gi daal di jàpp dibeer, kenn dootul jaay fii nii ci marché bi. Ki nga xamle moom mooy maire bi Babacar Sadikh Seck, mu ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi ñu nangu dogal bu ni mel.
Maire boobee la ñuy des ak muy Babacar Sadikh Seck. Yoon nga xamante ni moom moo romb jàng boobee di Saint-Maurice d'Angers, nee nañ dañu ko loué ci 30 million. Ñenn ñee ko wax. Maire ba nag weddi na ko ba mu set wecc, weddi na ko, waaye amul benn maanaam montant ci wàllu koppar bu mu yëkkatee ay kàddu. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Arrêté bi ma def mooy marché bi dafa tilim, parce que tilimaay bi li ko andi mooy taw bi. Li andi tilimaay bi ci taw bi mooy bagage yi nga jël dajj ko, plastique yi, caoutchouc yi, carton yi, yëpp mu ngi foofu. Su fekkonte ne jaaykat bu ne bu jaayee ba pare day ëmb li mu salte yëpp yóbbu dem tuur ko fi ñu ko war a tuur, du ñu am problème moom. Ca dëgg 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 dëgg, man gisuma 30 million. Wax naa ko, répété naa ko, promoteur bi convention lañ am, convention bi la mu war a verser dem na verser ko perception. Gis nga nit ñi nag, déet, kooku moom du ma ko wax, xam nga du ma ko wax. Promoteur bi commerçant la. Nit ki nag boo ko joxee lëf, doo ko jox ba pare ne ko lii nga ci am ak loo ko ci am. Man li ma d'accord ak moom daal, bu fa defee ba pare, su paree na fa jukk, te bu fay jukk na participer ci li koy setal. Loolu lañ d'accord. Tant que nag loolu dañagul, man pour man convention bi rek la. Première étape bi def na ko ba ñu ne kori tabaski nañu, le lendemain dindi na tànt yëpp. Léegi li des mooy taabal yi. Taabal yi bii xeex am na fa.
Tàggat yaram ci wàllu football ak classement FIFA ci weeru septembre bi ñu nekk, équipe nationale bu Sénégal daal di gagné kon ñaari place au niveau mondial ci maanaam àdduna bi, waaye ci Afrique mi ngi daal di gagné tamit ci benn place. Kon 39eelu place la ci àdduna wërngal këpp. Sunu gaynde yi ñoom ñoo jël ñetteelu place bi ci Afrique ci ginnaaw Côte d'Ivoire ak Algérie. Podium bi ci niveau mondial nii la tëddee: Argentine moo nekk ci bopp bi, topp ci Belgique ak Allemagne. Ñu jeexalee ak éliminatoire bu CAN 2016 ci wàllu beach soccer. Sunu gaynde yi fas yéene dalal Cap Vert ci dibeer ji lay doon. Mu nekk nag kon manche retour bi, ndax ci aller bi Sénégal moo jëloon raw gàddu gi, waaye bëggaat nañu amaat ndam, ndax dañoo bëgg bu ñu yeggee kon ca CAN boobee ñu def seen kéemtalaay kàttan ba mën cee génn ci jàmm ak salaam. Ba Cheikh Sadibou Diarra, Pape Fara Ñing.
Équipe nationale bu Sénégal bu beach soccer bëggul nag benn surprise ci match retour bi nga xam ne moo war a dox seen diggante ak Cap Vert. Naam sax ci aller bi moo gañe woon 7 bal ci 2. Bi la jogante nag da ko jël ak sérieux.
Équipe bi Dakar du dara si beach soccer, dañu war a gën a travailler waat, xam ne match bi dafa serré woon fële te entraîneur bi am na lu mu ñu junja, ñun moom lañ indiwaale, parce que moom bi ñuy dem nee nañu xaw ma leen woon, léegi xam naa leen, su ma ñëwee fële di ngeen gis beneen équipe. Donc ñun loolu la ñuy travailler nii.
Sénégal Cap Vert lu wuteeg qualification biñ ci bëgg. Équipe nationale bi nag da ciy gis yeneen enjeu yoo xam ne boobu la jongante dafa am yeneen enjeu bu dul qualification bi.
Bu ñu fàtte ne dañ ko ñàkk daaw contre Madagascar, donc war nañu à partir de dimanche fii wane lu tax nit ñi gëmaat ne équipe bi war naa mën a jëlaat Coupe d'Afrique. La ñuy doog football match officiel beach soccer fii Dakar. Ñaari match yi ñu fi mos a joué contre Côte d'Ivoire, match amicaux la woon. Bii nag match officiel la, te ñun discipline bi dafa am fu mu toll foo xam ne bii ñun dimanche war nañu wan nit ñi ne lii la ñu mën, parce que Sénégal amuñu woon chance du ñu gis nii lu dul ci télévision bi.
Bu ñu sukkandikoo seen entraîneur ne gaynde yi nag ne taxaw nañu témb ngir boobu la jongante. Entraîneur bi sax di rafetlu bu baax a baax kenn ci seen attaquant yi dellu ca biti réew.
Ñëw nañ, kenn tardé aussi, ñëw nañ entraîner, def seen séance. Tey xëy nañ def benn séance, ñu ngi nii defaat seen troisième séance. Donc alhamdulilah rabbi alamin, le groupe daal ñoom ñëpp ñu ngi nii si jàmm quoi. Raoul moo ñibbi si, moom mu demaat moom Tunisie. Donc dafa man ni daal poste pour poste rek, alhamdulilah rabbi alamin. Comme Balde dem na, kii ñëw, kële moo demoon, kii ñëw, espérons que Raoul va faire Un match complet.
Gaynde yi fas yéene janoog nag ak ñii di waa Cap-Vert dimanche bi bu 7 waxtu jotee fële ca place bu Parcelles Assainies. Naam ca ale ba ñoom ñoo gañe woon, li ni mel nag tax ñoom ñu am tuuti avantage ngir mën a jël nag ticket bi leen di yóbbu ci Coupe d'Afrique bay am ca Nigéria atum 2016 bi weeru décembre.
Sénégal Cap Vert dibeer ji lay doon. Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi. Ci kanam tuuti Sara Cissé dina fi teew jukkil leen xibaar yi ci nasaraan.